Ce matin ci Yeewu Leen 10h14. Xam nga normalement gars yi dañu war a dugg suñu ruq quoi, mais dañ ko téye fii mu gën a tàng ah, dañ ko téye fii ah.
Pape Cheikh. Pape Cheikh, yow yaa mën a dugg ci bërigo diw.
Pourtant Pape Cheikh nag, boo xoolee ay temps nii. Long time ago, man.
Waxal, waxal.
Zik FM la woon.
Ma déclaré.
Mu déclaré, dafa ñëw rek jam ne Zoss mooy sa mbër, jam ma bi. Billaay.
In my life. In my life. Maa ni woon dama bëgg Zoss. Te man moom mi mooy sama mbër. Guy gi keroog bi mu ñëwee fii, dama doon kii rek, dama ko ragaloon. Parce que doole ji dafa bëri lool. Xoolal, et puis noonu la fu tooy ñu taga ñu voilà, et puis mooy loolu waa maa waxoon waxeeta.
Te fu tooy nga tag, looloy àdduna.
Ay weñ la, weñ la.
C'est que man ay affaire de sama doomu ndey la laa fi doon dégg, yaa ngi dégg.
Ñoo bokk yaay.
Ma naan suñu waa koñ, mu naan ma waay seen koñ dara, yaa ngi dégg, dañoo bokk yaay.
Non, man Man maa seytaan émission Pape Cheikh ak guy gi.
Wala Sarr sama yaay la.
Pape Cheikh di raayee kii.
Ça tey.
Pape Cheikh moom mooy kenn du mer quoi moom.
Voilà, te yow yaa fi ne. Fii yaa fi ne, yaa fi ne, yaa fi ne, yaa fi ne. Dañuy toog jàkkaarloo ñu waxtaan ak moom.
Nañ waxtaan.
Ayca, ku njëkk a posé question sos ñu toog fii. Bu la neexee nga ñëw ñu toog fii.
Installation.
Sama way bi wuy ma. Sama way
Bu ko kenn sàcc.
Non, bu ko sàcc kay moom ñun ñoo leen doon ndax fii la génnee, yaa ngi dégg.
Na nga ko def nag. Dox kaay mbedd.
Xoolal léegi ah, le temps juste que je permette à caméraman mu ñëw fii, est-ce que mën nañu mayaat Youssou Ndour bu bees?
Mais kooku wuy ma, damay defar benn but.
Waaw.
But bu mool, but boo xam ne Dirty South lay nekk. Ñu ma am ay Waaw, ma defaral la benn affaire yu ay affaire yu nice ci biir.
Yéen ñaar.
Ok.
Waaw.
But.
Aïda Samb ki la toppee Mboro bala wax mu sànni ca xeer, bàyyi ko Rabbana te xam ni bésam dina ñëw. Waajale. Pem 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 pem. Mooy Youssou Ndour bu bees bi. Zoss dinañ la may CD yow, xam naa ci kanam quoi. Album bi 4 avril lay génn. Léegi dañ leen bëgg a wax juste ni ngeen mën a def pour am ko. Mën ngeen dem. Voilà, mën nañ ko jënd ah ci site téléchargement yi. Bu ngeen demee par exemple ci boutique yi, par exemple City Dia Express ak station Total, mën ngeen fa fekk ay carte Human. Alors carte yooyu nag daf leen di permettre ngeen def ay téléchargement Youssou Ndour bu bees bi. Album bi le 4 avril lay génn. Voilà, way bi neex na ah. Tey ñu koo déglu. Ayca ñu fici ko, ñu fici way bi, demal ayca ñu fici ko, waaw waaw.
Ci ba nga mel bul tëb tëb bàyyi ko. Ko wax la la metti moo gën ci noonu.
Eh mais Zoss, Zoss, ñëwal Youssou Ndour.
Indi ay na ko moytu doomu baay.
Yeah.
Na la jaral jóge fa ndax day indi féewaloo.
Ayca.
Problème bu amee na ko rek ko saa saa ko jàpp sa xol lépp gën xaajal. Bàyyi leen di xaajoo pour Yàlla bind jaamam daf doon booloo. Ñun suñu bëggee lu ñu song daan ko nañu gën a jàppante waat suñu bëggee lu ñu song daan ko nañu gën a jàppante waat.
Wàccal, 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 gën a wàcc.
Lu ñu song daan ko nañu gën a jàppante waat ñun suñu bëggee lu ñu song daan ko nañu gën a jàppante waat. Nit ku baax ku la yëg na fa dem jàppante dugg ci ko yëg ndax da lay moytu loo.
Àdduna rajo demal.
Bëgg ci bëgg ko kii la bañ dee ko xool. Njaga Mbay sama waa ji noonu.
Demal, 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 Ndeye Gueye Samb, demal.
Mag ñu baax ñi fi nekkoon te wan nañu yoon wi. Njaga Mbay sama waa ji noonu.
Àggalil, àggalil, demal balaa woy bi jeex, demal, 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 demal.
Yàlla bind jaamam daf doon booloo. Ñun suñu bëggee lu ñu song daan ko nañu gën a jàppante waat ñun suñu bëggee lu ñu song daan ko nañu gën a jàppante waat ñun suñu.
Lu ñu song daan ko, nañu gën a di jàppante waat ñun suñu bëggee. Lu ñu song daan ko, nañu gën a Di jàppante waat.
Médoune. Ewa.
Nit ki am safara ay mu dem ak safara, seytaane du xarit.
Fu mu aw awal fa ca des ay.
Ki la bëggul di la kooku ak pexem Nit ki mën na la bañ te defoo ko lu mën a wax.
Sorewul ewa.
Ki la toppee mbooro ba
Te la wax mu sànni ca xeer, bàyyi ko rabbana te xam ni bésam dina ñëw. Ewa ta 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 ewa.
Képp ku la yéene.
La ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha.
La ilaha.
Bon, ex àggale tuuti ak Zos.
Wax ñu waa internet lu ñu wax.
Non, commencé ak Zos.
Nañ dugg ci internet.
Zos.
Dangaa sonn.
Léegi Zos, man li ma lay laaj le temps que partir.
Ku la toppee mbooro wala wax mu sànni ca xeer, bàyyi ko rabbana te xam ni bésam dina ñëw.
wala
Xaajalo.
Tet tet.
Déggal loolu, déggal loolu, li dootul fay. Actuellement, chanson disponible ci site de téléchargement yëpp. Mën ngeen a jënd seen ay carte Human, mu ngi disponible ci boutique City Dia Express ak station Total yi. Et puis ñu leen di wax ni 4 avril incha Allah, Youssou Ndour, bu album bi génnee, non seulement mën nga ko jënd et puis mu defal leen ci des dédicaces. Suba nag, pour wax ci album bi, parce que Youssou dafa reprendre ay way yoo xamante ni ça nous rappelle beaucoup de souvenirs, que muy Ndiaga Mbaye ak yeneen i ndaanaan. Moo tax d'abord damay woote renfort. Fatou Guewel, maa ngi lay woo suba ci plateau bi. Docteur Massamba Gueye, Théâtre Sorano, maa ngi lay woo. Soda Mama Fall, maa ngi lay woo. Maam Samba Jabare sax, Maam Samba boobu noonu ñëw mu gënal ma, comme ça ñu toj yax bi. Damaa bëgg a taaj Youssou Ndour teesante suba ci Yeewu Leen bi. Youssou Ndour nag, il sera avec nous Suba, mais à condition que ñii ma woo nii ñëw ci plateau bi, ma taaj ko teesante, ndax woy wi dafa rëy, waaye yeneen woy yi muy souvenir ak beneen ak beneen, loo ci dégg da ngay bàyyi àddina.
demain.
Déglul bi par exemple. Souvenir. Donc xale bi mu taseel dinañu nettali histoire bi suba. Damay taaj Youssou Ndour teesante, ñu wax ci album bi. Jërëjëf, fecc ba ñax rek, mais daal dama woo, voilà, fi ma jëm dafa jar renfort, donc maa ngi ci woo ñooñ ñëpp, comme ça ñu ñëw suba ci Yeewu Leen bi. Youssou Ndour sera avec nous en direct.